Beneen laaj bi mooy maanaam comme lu mel ni Sénégal, nga xam ni du réew muy àttewoo ci diine l'islam, moo am lenn ci ay gox yoo xamante ni ñoom yenn bàkkaay ku ko def dañ la fay àtte ci àtteb sariya. Par exemple lu mel ni kii ku njaalo te amul soxna, jotuta marié daal, ñu di ko ceew 100 yar. Ndax loolu buñ ko defee noonu, est-ce que l'islam dina ko reconnaître? Parce que ñoom benn application boobu rek la ñuy appliquer te duñ jël li ci des.
Mu ne dafa am réew mu ñuy wax Italie, capitale ba di Rome.
Kilifa diine ga fa nekk.
Mu ne kilifa diine ga fa nekk.
Ba mu nekk.
Ba mu nekk. Mu ne foofu mu nekk am na indépendance am total. Mu ne léppam moo ko état boppam la yor.
La mu am.
Mu ne te kooku la mu am.
Gën cee
Mu ne gënu caa yee Serigne Touba.
Atte sharia ko war a def moom mooy waliyul amr. Waliyul amr mooy ku jiite réew mi, moom moo war a atte sharia. Bu fekkee waliyul amr defu ko, keneen amul sañ-sañ def ko. Président bu jiite réew moo war a atte sharia. Exemple Sénégal, Diomaye Faye moo war a atte sharia, te dafa war ci moom mu atte sharia, dafa war ci moom ndax jullit la. Waaye bu fekkee attewu ko, keneen amul droit di ko atte à sa place. Islam ñoom la jox priorité ci ñu atte sharia, mooy président yi. Comme beneen gox warul toog ne man maay chef de quartier, damay attel sama bopp sharia, wala man maay maire, damay attel sama bopp sharia. Déedéet, loolu daganul ci diine l'islam. Bu fekkee waliyul amr bi defu ko, da ko war nag. Bépp njiitu jullit dafa war ci yow nga def ko. Bu fekkee defoo ko nag, keneen amul droit di ko atte ci sa suufu yow réew. Waaw, loolu islam xamu ko.
Jëf, yàlla yàlla fay.
Julli pour lan? Woor pour lan? Baay Faal bu dëggal doo gëm Seera Faal di julli di woor.
Am na ñoo xam ne suñu borom da leen a joxu jagle.
Am naa ñi nga xam ne sunu borom daf leen a joxu jagle.
Bàyyi leen ak seen
Bàyyi leen ak seenu jagle. Loolu nag.
Buñ nee sariya rek.
Bu nee sariya rek, xel dem ci Baay Faal.
Ñoo nekkul ci.
Waaye ñun suñu yoon nekkul ci ñoom.
Sëriñ bi nee na ñi am jagle.
Sëriñ bi nee na ñi amul jagle.
Nañ leen bàyyi seen.
Nañ leen bàyyee ak seenu jagle.
Ci jawaab.
Loola ma
Comme nee na moom lii ci sëriñ bu mag bi la ko toxal. Ah, comme fii doo ko radd rek yem ci, mais da ngay radd sëriñ bu mag ba, parce que nee na sëriñ bu mag ba moo ne ñu amuk jagle, bàyyi fal seen micro, ñu amuk jagle nañ leen bàyyi ak seen jagle. Nee na loolu mu nga ca jawaab ba, parce que moom sëtu sëriñ bi direct la. Comme moom moo ñu gën a xam mbindu sëriñ bi. Moom moo ne sëriñ Touba ci boppam moo ne Baay Faal yi dañoo am jagle, nañ leen bàyyi ak seen jagle. Nee na loolu mu nga ca jawaab ba, te nee na sëriñ bee ko wax ba ñu laajee sëriñ bi. Loolu mooy jawaab. Jawaab mooy tontu. Tontu ba ñu laajoon, question ba ñu posé sëriñ bi ci loolu, sëriñ bi tontu loolu. Comme jàppale ne xalif général bi nee na sëriñ bu mag bi ci boppam moo teggil Baay Faal yi ñàkk julli ci waxam. Fan la ko teg ak sëriñ bu mag bi fan lañ ko teg? Ñun gisuñu ko, amuñu preuve, lu dul ñuy saafatoo ci ay baatin ak xaqiqa boo xam ne mënuñu ko expliquer. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mii nga xam ne mooy sëriñ yu ñëpp, deful exception ci kenn. Dafa ne julli fa man tarakaha faqad kafara, ku ko bàyyi yéefar nga. Jamono saxaaba yi amul benn saxaaba buñ la wax ni ñii teggil nañ leen julli, ñi dañu am jagle ñàkk julli. Jamonoy taabi ni du kenn, jamonoy atbaa yi du kenn, adduna bi du kenn, du benn jullit bu toog ba ne teggil nañ ko julli. Lu dul Sénégal ngay ñëw ci benn puxus bu ndaw bu ñu wax Bawol, ay nit ne ñoom teggil nañ leen ñàkk julli. Diine l'islam bi ay siècle siècle, ay ati ati at, diine l'islam di dox, amul benn jullit bu musa woote woo julle koor teggeeku na ko, lu dul ñu ñëw ci Sénégal am ay nit di ko teggil seen bopp, ñu ne waroo leen ci wax, da ngeen war a maandu. Suñu ñàkk julli noppi ci maanul. Ah, yow maandu woo ca ñay dégradé, yaa ngi jël sa paaka di wër di lelli seeni bopp, nga ne ñun nañu maandu sa ñàkk julli yow.
Kilifa ku ñuy woowee njiit ci diine mu mën a toog teggil benn ponk islaam ab mbooloo, Mbokk yi, kon loolu lu doyo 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 waar la, ndaxte julli mooy deuxième ponk bi gën a mag ci diine lislaam ginnaaw baatu seede yi. Julli mooy deuxième ponk bi gën a mag. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu yónniwee Muaz Yemen, lu mu ko njëkk a wax mooy na leen leeralal tawxiid. Bu ñooñu accepté tawxiid ba pare, mu door leen jàngal julli. Pour lan? Parce que yonent bi xam na ni bu fekkente ne ñooñu nanguwuñu tawxiid, seen julli du am njëriñ. Bu fekkente ne ñooñu amuñu tawxiid, seen julli du am njëriñ. Donc ñun Sénégal, xalif bu toogee ne yéen mbooloo bi kat da ngeen am jagle, maanaam da ngeen am loo xamante ne c'est spécialement pour yéen, loo xam ne Yàlla moo ko jël teggil leen ko yéen uniquement. Donc moom mi ngi appuyer ñooñu ci seen réer, mi ngi leen di appuyer ci seen ñàkk julli, mi ngi leen di dooleel di leen ne kat yéen a nekk ci dëgg, seen ñàkk julli bii Yàlla moo leen ko jagleel. Loolu musiba gënu koo rëy, ndax buñ nee yow kilifa diine nga, nga bëggal taaliba yi njub, nga bëggal leen texe àdduna ak alaaxira, naka nga mënee jël ay ponk lislaam di leen ko teggil? Nañu waxante dëgg. Julli bu doon wàcc nit, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la gënoon jekk. Bu julli doon wàcc doomu aadama, saxaaba yi la gënoon jekk. Mais amul kenn ci ñoom ku Yàlla musa wàcceel julli. Mënul indi benn aaya wala benn xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu ñu prévenir nañu kat dina dem ci ay jamono am na benn mbooloo bu nar a feeñ Sénégal, ñu leen di woowee Baye Fall. Mbooloo moomu julleeg woor wàcc na leen. Loolu Yàlla mosuñu koo wax, yonent bi mosuñu koo wax. Bal sax Yàlla daf ñoo mettre en garde ci koo xam ne dafay tàdd julli. Yàlla lu mu wax? Fa waylun lil musallin, mbugal ñeel na ñii di julli, allazina hum an salaatihim saahun, ki nga xam ne dafay sàgganee waxtu julli. Yow mi nga xam ne da ngay sàgganee waxtu julli sax, yow mbugal ñeel na la, asama ki nga xamante ne moom dafa jël julli tegee ko na le boole ko ci viwam. Loolu musiba la. Donc mbokk yi, partagé leen, ngeen tapoté bu baax. Yàlla na Yàlla sàmm leen. Cheikh bi, moo bàyyi la nga continuer, bismillah.
Da ngay àtte sharia, te sharia lu si jiitu ponki lislaam bi, julli ak koor ak aju màkk ci la bokk. Yow mi àtte sharia, ponki sharia am ñoo ko teggil. Yow mi àtte sharia, ponki sharia am ñoo ko teggil, nga ne leen yéen sharia bi teggeeku na leen, yéen mun ngeen bañ a julli, mun ngeen bañ a woor. Ñooñu nga teggil sharia, ñooñu bàyyi sharia, nga ne leen demal nga àtte, dem leen ngeen àtte sharia ci nit ñi. Ku appliqué wul sharia, naka la mun a àtte sharia? Utiliser leen seen xel. Dafa bokk ci ponki, ci règle wala ci shuruutu, ci condition wu àtte sharia, kay àtte sharia wala ka koy jëfe nekk jullit. Munoo fekk ab yéefar boo xam ni dafa bañ a julli, bañ a woor, nga ne ko demal nga àtte sharia. La cause mooy ku dul julli du woor, xelam du dal, xolam du dal. Ndax julleeg woor dalay tere def ñaawteef, dalay tere def yenn yi. Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Julli dalay tere def lu bon. Julli day dalal xel, ndax julli zikr la, tudd Yàlla la. Ala bi zikrillahi tatma innul qulub. Zikr day dalal xel, day dalal xol. Booy julli, te lu gën a rëy ci zikr moom mooy julli. Wa aqimi salaa li zikri la Yàlla wax, nga taxawal julli ngir tudd ma.
Ngeen partagé vidéo bi bu baax, ngeen tapoté ko, ñu leeral dëggu Yàlla bi.